Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimi. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel bu baax ci weeru tedd wi ñu ne, di nuyu bu baax it ak a ziyaara suñu wajur wi nekk ci biir, muy Sëriñ Muntaqa moom Sëriñ Cheikh Faty Fall. Di xam ne ni itam jataay bi ci ndigalam lañ koy amale bu soobee Yàlla. Ci fan yi ci ginnaaw la ma woolu ne ma soxna si la bëgg ñu def waxtaan ci bis bii nii, muy daayira bi nga xam ne xale yu ndaw yi ci koñ bi xëy na ñoo ko ànd di ci sant Serigne Cheikh Faty Fall. Di ndokkeel bu baax itam Serigne Khadim moom Serigne Mountakha mi nga xam ne mook ñoom ñoo ko ànd ak mboolem ñi ci jotaay bi, suñu mbokk yi baax yi fi ne, suñu mag yi ak suñu rakk yi, ñoo ngi leen di ziyaar yëpp ak mbokki taalibe yëpp. Ginnaaw loolu itam waxtaan wi ay dénkaan lay doon rek ak ay bind yoo xam ni danañu ko jàllale ci lu gaaw. Suñu ca noppee nag, xam naa kilifa yi fi teew teg ci liñ ci teg ci ay kàddu. Li ñuy jëkkee mooy, li ñu bëgg a jëkkee mooy ki nga xam ne mooy borom kër gi di Serigne Cheikh Faty Fall. Wax naa ko fi yaakaar naa daaw ak bër bu bari, mooy am na jikko yu rafet yu ko Yàlla jagleeloon yoo xam ni ñun ñëpp war nañ caa jéem a roy. Jikko yooyee la ci jëkk mooy ak tabe. Serigne Cheikh Faty Fall jëmm la woon joo xam ni wax na ne mësta boole lu ëpp ñaari mbubb, mësula boole lu ëpp ñaari dàll. Saa yu amee mbubb mu yees day joxe ma màggatoon. Saa yu amee yeneen dàll yu yees day joxe ya màggatoon. Loolu it lu war a roy ci moom la. Loolu àggoon na sax ci, ndax wax ju ne day am firnde, àggoon na sëñ Góora Siise mii nga xam ne moo dend ak moom, sëñ Cheikh dara joxe yére yi mu yor ba dem di ko àbb ay yére, nga xam ne sëñ Góora daa mujjoon ñawlu yére yoo xam ni day def fu sëñ bi àbb see yére rek mu abal ko yooyee. Loolee ak tab la ak mën a joxe ci yoonu Yàlla. Loolu nag képp ku fi teew war nga caa jéem a roy. Jataay yi loolu rek lay jariñ. Su fekkee dañuy daje lekk naan xàqaloo ba jóge fa te amuñu lenn luñ fi jànge, loolu boo jataay yi amul njariñ. Jataay yi njariñ li mooy ñi ñuy sant ñu xam lañ nekkoon, ñu jéem caa roy nun suñ kem kàttan. Joxe ci yoonu Yàlla lu am cëslaay la, lu am njariñ la. Dinaay wax lu bari ne ci Alxuraan booy seetlu da ngay gis ni ñi am jafe-jafe ëllëg yowmal xiyaam ñëpp ay nay lañ doon, ñu doowul joxe lañ, dawuñu benn, dawuñu joxe ñam. Gis nga ba suñ borom waxee ci Alxuraan ni maa salakakum fi saqar, lam ca teg mooy lan? Qaalu lam naku min al musallina wa lam naku nut'imu al miskin. Moom la ca teg mooy ñi nga xam ne dañoo dugg sawara, bu ñu leen laajee lan moo leen tàbbal fii sawara, li ñuy jëkk a wax mooy dawuñu julli, waaye lañ ca teg mooy lan? Dawuñu joxe aw ñam, dawuñu, mooy ñu nay lañ woon rek, dawuñu joxe, dawuñu bernde. Gis nga ci sunu borom it ci Alxuraan ba mu waxee ne xuduuhu fa gulluuhu summa aljahima salluuhu, ba muy wax la tax nit ñooñu ñu leen di jàpp, di leen ngëx, di leen yeew, di leen fodang, di dugal biir sawara, dafa wax ne bokk na ca laa yaxuddu ala taamil miskin, mooy daawuñu joxe ñam duñ ci yem, waaye daawuñu digal nit ñi luy tax ñuy mën a joxe ci yoon Yàlla ak ngir Yàlla. Kon joxe ngir Yàlla dafa mënta ñàkk ci diine. Sa njullit balaa rafet da ngay ci boole Léeg-léeg li nga yor mu néew mu bari nga di ci génne di ci def ngir Yàlla. Gisoo fu ba mu ne falaqtaxamal aqaba wa ma adraka mal aqaba fakku raqabatin aw itaamun fi yawmin di masghaba la ca teg. Mooy Yàlla dafa wax ne bala ngeen a mën a àgg fa Yàlla, bala ngeen a mucc, da ngeen di jéggi barrage bi. Barrage bi mooy lan? Mooy bokk na ci mooy di joxe ngir Yàlla. Sëñ Tuubaa dara wax ne ki nga xam ne day joxe ngir Yàlla, fu waxtu wu ne day gën di sori sawara, di gën di jege Yàlla, di gën di jege aljana, di gën di jege nit ñi itam. Ab nay du dugg aljana lañ daa wax. Gis nga ci ba ñuy lim sax ñiy dem laaraaf boog boole nañ ci yéefar bu tawe. Kon loolu bind la bu njëkk boo xam ne war nañ ko mën a jàng noonu ñëpp ci dundu Sëñ Cheikh Faty Fall. Bokk na ci beneen bind boo xam ne danaa ko wax fii, mooy ki ma ko nett li mi ngi dund ba fi ne nii, Sëñ Moustapha Ñaan wax na ma ne Sëñ Cheikh ci mujjam jox na ko leetar boo xam da caa def mboolem li Yàlla digle di ko ca digle, li Yàlla tere mu di ko ca tere, digal ko ne ko na nga wër Kajoor, mboolem fu mu amub taalibe na nga dem ba wan ko leetar bi ba mu jàng ko ba xam ne lii laa ko digal, lii laa ko aaye. Boo jógee ci kooku nga dem ci keneen. Sëñ Moustapha nee na moom moo ko doon dox. Noonu la ko toppee dëkk yi nga xam ne Sëñ Cheikh Faty Fall am na fay taalibe. Dëkk bu mu dem dana génn kayit wi ne leen Sëñ Cheikh la jox kayit wii, nga yër ko, muy li Yàlla digle yépp ci ay ndigal mu bind ko ca ne maa ngi la koy digal, li Yàlla tere ci ay tere mu tere ko ca ne maa ngi la koy aaye. Boo noppee ci xool boobu mu dem ci beneen dëkk fekk beneen taalibe ba nee na bàyyi Sëñ Cheikh Mbeng mii la mujj ci moom, kooku moo nekk moo téye kayit ba, moo téye kayit ba ba léegi. Loolu yitte ju mag la ci defar ñi la Yàlla booleel. Yow mënoo jóg boobu, xam nga ne jumtukaay yi amutoon, nga bind mboolem li di digle ciw këyit ak li di aaye nga aaye ko ciw këyit, yebal nit mu dem fu sa taalibe ne mu fekk ko fa wan ko këyit bi. Xam nga kooku fi mu ne nii, bu fekkoon jamono rajo yi ñu ne ak kaset yi, dana def kaset di ko jox mboolem taalibe yépp. Loolu it kon bind la ci mboolem ku Yàlla boole ku nit, nga xam ni da nga am responsabilité ci ñoom. Yow ma xiyam Yàlla bala moo laaj ñañu jiite woon, ña leen jiite woon lay njëkk a laaj. Moo tax Sëñ Abdou Lahad mu baax ma daa wax ne kuy wax ku nit rek mursal nga ci ñoom, Yàlla dalaa yebal ci ñoom. Kon loolu bind la bu rëy bu ñu war a mën a jàngee ci dundu Sëñ Cheikh Faty Fall. Bokk na ci li nga xam ne itam beneen bind la boo xam ne war nañ ko mën a jàng, mooy sant yi ñuy def. Bi seet nga gis ak cant, ñu woote ne dañuy sant. Sant nag Sëriñ Tuubaa ci boppam moo nu jàngal nan la ñuy sante. Ci téereem bi mu tuddee Masaalikul Jinaan da caa wax ni xaqiqatu shukri la daa man alima shuhuduna min dil jalali niama wa amalun biha lisaanan wa janaan fi kulli ma yarda wa ruknan yustaba. Cant, Sëriñ Tuubaa dafa wax ne mooy nga xam ne xéewal yépp ci Yàlla la bàyyi ko, Yàlla moo la ko yónnee. Loolu mooy cant gi jëkk. Mboolem leen am ci xéewal nga yëg ne Yàlla ci boppam moo la defaral xéewal googu, moo la ko defal. Suhuduna min dal jalal niama, foofu la cant tàmbalee. Te xéewal yi bul yaakaar ne mooy li nga am ci alal rek ak li nga am ci am koom ak li nga am ci yére ki dàll ki ak bagage. Déedéet, xéewal mi ngi tàmbalee ci man gi nga man dund gi ngay dund nii xéewal. Guddi gi dinaa ko wax lu bare bare, misaal mu leer la. Kenn ku ne ci nun bu doxee ba yitteem jeex day dem tëdd ci lalam di wëlbatikoo ko wëlbatikoo waat di xaar xéewalug nelaw. Da ngay jekk-jekk rek gis ne nekkoo fi, boo nee ba noppalu ba noppalu gis ne dellusiwaat nga. Loolu xéewal gu rëy rëy muy nelaw, Yàlla moo la ko xéewale. Te boo ko defutoon ñetti fan kenn du xam looy nuru. Boo amoon ñetti fan yoo nelaw kenn du xam looy nuru. Xéewal yi ca sant ko foofu la tàmbale. Ndox mii ngay jëfandikoo, ndox dara gënu koy xéewal, dafa jàppandi rek tax nga bayeetuñ ko sax xel yépp ñu sax na xéewal, waaye ndox mi ngay jëfandikoo boo ko amutoon ñetti fan kenn du xam looy nuru. Kon loolu ci xéewal yi ñu war a sant Yàlla ci la bokk. Bokk na ci yu bare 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 yoo xam ni war nañ cee mën a sant Yàlla. Masalan danaa ko wax lu bare bare, kenn ku ne ci nun li ngay jëfandikoo ci aw ñam la ca bon da nga koy génnewaat.
Moo tax kër gu ne ñu wut foo li ñuy wax wanag, di fa génne yooyu nga xam ne ay microbe la dajaloo suñu biir, ñu di ko génne muy ndox mi ak la ci des. Loolu yi xéewal la goo xam ni génne gi nga ko mën a génne te doo ci am benn jafe-jafe, loolu dara gënu koy xéewal. Te saa yi soo ko war a génne dana yëglu ba nga xam ne war naa génn, nga dem ci sutura dem génne ko ci jàmm, xeeti poson microbe yi dajaloo ci biir. Kon cant foofu la tàmbale. Xéewal yi Yàlla def defal nu ko nun Sénégal day am nañ xéewal yoo xam ne gis naa ne menn réew fekku nu ci, te buñ ko dul sant bu yàgg Yàlla mën nañu ko xañ. Xéewal gi ci gën a rëy mooy xéewalu Sëñ Tuubaa. Du réew ñëpp am Sëñ Tuubaa. Am na réew yoo xam ne nii ñoo dend ay ñag lañ, amuñ jenn waa ju baax ju fa ne. Soo leen fekkee seeni làkk sax dafa soppiku, seeni làkki cosaan xamatuñ ko, ay tubaab lañuy làkk, muy tubaab yi leen colonisé woon. Sëñ Tuubaa mi nu Yàlla tawal tawfeex nu am ko ci réew mi, tax sunu lépp des fi, sunu culture des fi ak sunu civilisation. Bu ko defee kon loolu mooy xéwal gi gën a rëy ci nun Sénégal gi, mooy xéwalu am gi ñu am jëmm joo xam ne Yàlla nu ko baaxee mu doon yeesal lislaam fii ci Sénégal, te muy Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu wa ardaahu. Sant nag bu ñuy sant na xéwal googu, la ca jiitu mooy nu jëfe ay ndigalam, bàyyi ay tere. Cheikh Abdourahmane mu baax mi, bayit yooyu mu def, damaa gis mu wax ne: kam man yuraddidu Bamba Bamba wala yuharriku saakinan fi nahjihi lmarsumi. Li bari mooy nga gis nit koo xam ne waxtu ne day nekk ci Bamba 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 yoo xam du jeex, te li Sëñ Bamba digle du ca def dara, lim aay du ca bàyyi dara. Loolu xam nga bokkut ak sant xéewalu Sëñ Tuubaa yi. Cant gi dëgg-dëgg mooy nga fexe ba ndigali sëñ bi nga tënk ci sa bopp, li di tereem nga moytu ko sa kem kattan te sax ca boole ci. Sëñ Tuubaa ay caaxaan mësta bokk ci mbiram, mësula fo, mësula folu. Wax nañ ne mas nañ ko indil ab xale boo xam ni ab liir la ngir mu ñaanal ko. Liir bi di yóotu sikki kawaru sikkinam bi. Mu wax ni xale bii di bu gisoon kum fool dana foog moom, waaye man dama fowut foluwuma. Loolee ci la Sëñ Tuubaa nekkoon. Kon dara caaxaan bokkul ci sëriñ bi. Kon loolu mooy cant gi jëkk, mooy sant xéewali ci sa xol. Ñaareel ba mooy nga sant ko ci saw làmmiñ, mooy wax gi ngay wax alhamdulillahi rabbil alamin. Loolu ci cant la bokk. Waaye itam sa cër yi itam nga sant ci Yàlla, mooy li Yàlla digle ci ay jullee ki woor yooyu nga di ca def sa kem kattan. Kon loolu mooy cant ga jiitu. Bu ko defee itam bis yi dañ koy woote ne dañuy sant sëriñ bi. Loolu itam gis naa ne la ca ëpp solo mooy ñu fexe ba ñu amal ca jataay boo xam ne dañuy xamlewaat sëriñ boobee ay ndigalam ak i tereem ak i jikkoom, nu mën caa roy. Loolu moo ci ëpp solo. Bu ko defee nag ya nga xam ne moom lañ fay def ci xéewal ngir ñu xéewloo ko, loolu moom jumtukaay lay doon ngir nit ñi mën fee jàllale bis bi. Bu ko dee kon loolu benn poñ la. Li ma bëggoon a duggaat ginnaaw bi mooy laabire sama bopp ak mboolem mbokki taalibe bi yëpp ci nu xam ni jamono ji ne jamono ji doy waar doy waar, ku sàggan di nga am lu la naqari bis boo demee yomal xiyam. Li gën a jafe sax mooy ngëm. Nit ñi seen ngëm dëgër dëgër gëm war a dëgër sax amatul dëgg-dëgg, ba tax nañu woyofal léppi ëllëg, jàpp ne yomal xiyam moom da ngay dem rek ne ana fa waa kër sëñ ba ne ñu yóbbu la fa nga daal di mucc. Képp ku ko jàppe noonu day da nga am lu la naqari bu wér boo demee yomal xiyam. Yomal xiyam dara caaxaan amu fa, dëgg rek a fay dox. Cheikh Abdou Khoudoss Mbacké daana ko wax fii, képp koo xam ni faatu nga ñu takk la dugal la ci suuf si, boo fa demee day te yóbbaale woo fa pas-pas bu wér, da nga am lu la naqari bu wér. Moo tax kenn ku ne war naa góorgóorlu ci defar boppam, fexe ba wéral pas-pasam, gëm Yàlla. Sëñ Tuubaa dana wax ne awwalu waajibin alal muridi tahsilu zaadihi min at-tawxid. Murid la jëkk ci moom mooy fexe ba ngëmam ci Yàlla wér. Ki gëmut Yàlla Mënta mucc ak lu mu mën a def. Faw nga gëm Yàlla ne Yàlla am na, gëm yi ñu ci war a gëm, te yooyu yëpp sëñ bi bindal nañu ko ci Tasawudu Sixaar ak Tasawudu Shubaan ak yeneen ak yeneen. Loolee boo ko gëmee ci lañ lay mën a ràmbu ëllëg. Ki nga xam ne ak ngëmam Yàlla dëgëru, kenn du ko ràmbu ëllëg. Ña ñuy ràmbu mooy ñi nga xam ne am nañ dara lu mu néew néew ci gëm Yàlla. Bu ko defee itam, sëñ Bay Jaxate dafa misaaloon jamono ji ne bayit yoo xam ne yu am solo la. Dafa wax ne xastee fi xew ak i fen, kuy mer di wax sa ayib, suy bég di wax lu la saf loo xam ne nii gëmu ko. Ku bég ci yow ne la yaa gën ñépp, saa bu meree ci yow ne ñépp la gën, wax say ayib wane ko. Doo daw ba raw ci merum nit, mbaa nga jot ngërëmam. Moo tax defal li nga man, yow loo mënul bàyyi ko. Li xew ci ji jamono bon mat na fukki yëf ak ñeneent, yal na nu mooy diglul ma nettali ko. Mooy rëy ak añaan ak dogu mbokk ak di xas ku la gën fopp ak di yab ku la man ak jëw nit ak beru ko ak lépp ak lepte doo xam a fay ak fecci wëllëre ak wayaani seex ak ko am as lëf nga dem gane ko ak bëgg àdduna ak sàggan ci laaxira nag ak fàtte Yàlla mu rëy mi mat di fàttaliku. Nee na loolu mooy yi nga xam ne moo xew ci jamono. Jamono jam ko doon waxee, daa mel ne jamono jii la bëggoon a wax. Yii mooy jikko yi nga xam ne tasaaroo na, yàlla yàlla musal ci xeeti jikko yi. Waaye wax na li koy saafara, wax na ne li tax ña baaxoon a baaxit mat na fukki yëf ak juróom akus lëf xarit, ndax Yàlla séddenu ko. Muñ ak ngor ak diine ak fay bor, fay bor balaa faye jot. Jamono ji ñu bare bare lebleetuñ, ndax koo lebal mu jàpp ne moom loola lu ko Yàlla taw feexal la, xaalis bu koy nga xam da koy xewloo. Moo tax sëñ Bay Jaxate daana digle sax ne leb ak leble ak gàddu nit, yett yi ku koy def leelu bon xëy ko dal. Ku ñëw may ko loo man te bañ ko lebal, li lay gën di soowoo ka rëccoo ka xul. Booba jamono ji rek daa mel ne moom doon wax. Moo tax sëñ Bay wax ne muñ ak ngor ak diine yi mooy jikko yi nga xam ne moo tax ña baaxoon baax, moo tax murid yi dëgg dëgg jikko yi lañu amee woon. Mooy muñ ak ngor ak diine ak fay bor balaa faye jot, ak sàmm wëllëre, ak nax nit ba xetli ko, ak suufe, ak wax ca suuf, ak doylu, ak bañ a xir, ak toppatoo ndigal, ak farloo ko feddliku, ak wàcc lépp lu bon, ak sax ci lépp lu baax, ak wàcc lépp lu bon, ak sax ci lépp lu jub. Dalal di def mbaa nga fab say mbir te jébbali ko. Ku mën te def am njariñ, koo xam ne lot na it te fab mbiram joxe, gàccaam rot ñu dimbali ko. Kon loolu mooy la tax ña baaxoon ñëpp baaxoon. Kon yooyu it ñun ñëpp war nañ ko bàyyi xel, xam ne jamono ji yàqu lañ ne, nga bañ a topp nit ñi ci loo man ci sa kem kattan nga def ko ci defar sa bopp, defar say jikko, bañ ne nit ñi dañoo mel nii rek. Ndax lu baax moom ba àdduna tukki ku ca nekk di am lu baax. Li baaxoon it dara mënta tax mu xëy suba bon ngir ne nit ñëpp a koy def. Walaw a'jabaka kasratul xabiisi la suñ borom wax. Li bon moom faw day bon rek, bu àdduna sépp maasoon di ko defee du teemu bon. Moo tax li am solo mooy fexe bay nekk ci lu baax, di moytu lu bon, bañ a topp nit ñi ci ñuy def ak yi ñuy wax. Bi may jeexale itam, nga xam ne ci laa bëgg a jeexale xëy na, wala ñaar yoo xam ne ci laa bëgg a jeexale. Ba ci jëkk mooy kenn ku ne ci noonu da nga am ñaar yu la seq. Mooy da ngaa yore jëmm ji nga xam ne moom la ñëpp gis, te du dara lu may ak kees gu ëmb ruu gi nekk ci biir. Jëmm jii nii dafa am lu mu soxla, mooy lekk ak naan ak sëy ak yu mel noonu. Ñoo ngi ko koy jox ba mat sëkk moom. Waaye xol ruu gi ci biiram dafa am lu mu soxla, te mooy lu aju ci Yàlla moo koy dundal, jaamu Yàlla ak lu jege Yàlla. Loolu yi nag ñun ñëpp war nañ cee farlu, fexe ba ni ñuy joxe suñ jëmm yi lim soxla ci lekk ak naan, bu naree am genn gu wéradi nu gaaw dem ca docteur ba, lu mu leen def leen ko nu def ko, comprimé bu mu la jox nga naan ko, waxtu wu mu la wax nga jug ko naan ko. Noonu yi lañ jébbale suñu bopp it sëriñ soo xam ne ñoo nuy jaarale ci yoonu wi Yàlla bëgg, lii tax suñu ruu dund. Loolu itam lañ ñu digal War nañ caa def suñu kem kattan. Ndigal li weesuut li Sëñ Tuubaa doon digle ak lam doon aaye ñu di ko moytu. Loolee nag bokk na ci li nga xam ne Sëñ Tuubaa wax na ko, mooy nit ki li muy xool day jeexital ci ruuxam. Boo dee xool lu bon, day fay sa leerug ruux ak sa leerug xol, di def ay tomb ak i rëdd yu ñuul kukk ci sa biir xol. Xol boobu bu ci loolu të dakk, dana mujj nekk xol boo xam ni day lëndëm këriis. Li ñuy wax raan, li suñu borom tudde raan ci alxuraan dal ko, muy mu dem ba day bañ lu baax, day bañ lu baax. Seytaane ci boobu moo koy dëkk. Dara lu aju ci Yàlla ak lu li Yàlla bëgg du ko neexati. Loolu yi nag xol boobu it dañ koy raxas. Ni ñu koy raxasee mooy di def lu baax. Yu baax yi ngay def day raxas sa xol ndànk-ndànk, muy julli yi ngay def ak jàng gi ngay jàng alxuraan, xasida yi ngay jàng, jataay yu baax yi ak yi ñuy waxtaane yu baax yi ngay teewe, yooyu yëpp dafa am lu muy leer gu muy sotti ci sa xol, nga xam day raxas sa xol. Lu sa xol di gën di setit, ngay gën di bëgg lu baax, di gën di jege Yàlla, Yàlla dina gën a bëgg moom it, dina gën di dimbale, dina gën a jàppale. Kon kenn ku ne ci noonu war naa yittewoo loolu. Ni mu amee ay vitamine yoo xam ni moo baax ci sunu yaram yi, noonu la amee ay vitamines yoo xam ne dafa baax ci sunu ruux. Loolee la ci jiitu mooy tuub, jéggalu Yàlla. Boo ko defee vitamine bu baax, lekk gu am vitamine la ci sa ruux, sa ruux dina dundaat. Saa yoo toogee yëg ne def nga ay moy yu bari, nga réccu ngir Yàlla, ñaan Yàlla mu jéggal la ko, keroog sa ruu jox nga ko lekk gu am doole, gu am vitamine te dëgër te baax ci moom. Lu mel ne julli noonu la mel ci ruu, lekk gu am vitamine ci ruux, day dundal ruux. Nekk noonu tudd Yàlla moom bokk na ci lekk yi ëpp vitamine ci wàllu ruux yi li ruu di dunde. Xam nga ne ruu, ni ma ko waxee rek, day feebar comme ni yaram wi feebar. Yaram wi léeg-léeg mu feebar ba lim gënoon a bëgg lay bañ. Bu ko lekk gi ceeb bu ko xeeñee rek muy bëgg a wàcc ngir dafa feebar. Du ceeb bi moo am jafe-jafe, waaye yow yaa feebar. Da ngay dem ci docteur. Boo demee docteur bi da lay bindal ay comprimé. Ruu gi it noonu la, day feebar ba lam gënoon a bëgg moom ruu, muy Yàlla ak lu aju ci Yàlla, loolu lay gën a bañ. Loolu itam dañ ko war a yóbbu ci docteur mu faj ko. Bu ko defee yi nga xam ne nag mooy tax ruu gi am doole dund mooy yii ma doon wax, lu mel ne tuub, lu mel ne julli, lu mel ne tudd Yàlla. Ndax tudd Yàlla ki koy def, suñu borom ci moom dafa wax ne dafa mel ne ku jataayoo man, ana jaliisu man dakkarani. Te Sëñ Tuubaa dafa wax ne loolu rek mooy dundal xol. Wa'lam bi anna dikra quutul qalbi, loolu la Sëñ Tuubaa wax. Moo tax mu daa wax ne murid yi buñ bàyyi waxtu wu ne nañ sax ci di tudd Yàlla. Xayru taami lil muridi saliki dawaamu dikri dil jalaalil maliki, mooy lekk gën a neex ci yow na nekk saxoo tudd Yàlla. Xayru taam lil muridi saliki. Bokk na ci gis waaju baax teg ko bët, loolu ci li dundal ruux ci la bokk. Xam ngeen ne yonente bi dara wax ne bépp jullit bu gëm Yàlla bu ma gis teg ma bët, kookee du dugg sawara mukk. Daana wax moom yonente bi tam wax ne xool Sayyiduna Ali ak jaamu Yàlla la. Xadis bi doonte am nay wax, waaye loolu ab xadis la. An nadaru ila aliyin ibada, imaamu Tabaraani ak Abu Nuaym ñëpp nettali nañ ko. Li ma bëgg wax rek mooy gis waaju baax ak mu teg la bët, ngeen xoolante, siyaare waaju baax dafa am lu bari lu muy def ci sa ruu ak lu mu lay jural ci sa xol. Kenn ku ne ci noonu seetlu nga nit ñu baax ñi ngay siyaare, ku mel ne Seex Saaliwu Mbàkke, boo ko masaa siyaare ji, boo fa jógee da nga yëg ne am na lu sopp ko ci yow, am na lu dugg lu bokkut ak la nekkoon ci yow. Muy dem rek fóon gi ngay fóon nit ñu baax ñi itam, noonu loxoy nit ñu baax yi, loolu it ci li vitamine yi nga xam day dundal ruu ci la bokk, donte doo ko yëg. Moo tax ki koy def na ko def ngir Yàlla, bul ko def ngir ne nit ñi dañ koy def. Am na ñoo xam ne lu li xawul ci nun kenn xamul lu mu doon fi ne. Ku dul sa sëriñ doo ko màggal, doo ko fóon loxo, wala da ngay xool ba xam kii di nga am suñu kër la bokk wala bokkul ci kër gi, waa daru la wala du waa daru, wala bu dee waa daru itam nu mu def ak sama waa ji, nu mu ko jàppe. Yooyu Yàlla taxut lay wan. Li ngay def, def ko ngir Yàlla. Koo gis ku la mag ak ku mën a doon rek di kilifa wala mu dul kilifa itam, yow jox ko cër ba nga ko war a jox. Boo ko defee da nga ci am tuyaaba, sa ruu Yàlla dana ca sotti leer goo xam ne dana daal di alimenter sa ruu, dana dundal sa ruu.
Sa ruu tam noyyiwaat muy dem rek. Kon loolu yi lu mat a bàyyi xel la. Yi nga xam ne mooy yàq xol, ni ma ko waxee léegi te ci laay jeexale, mooy jamono ji ñu toll jamonoy xool la. Koo gis jotaay yi sax buñ ci nekkee daanaka diglu bi du yomb. Sama gars yi nga xam seen naa leen tooñ classe Cheikh Ibrahima gi, waxtu ne ñu ngi yor seen portable di xool Facebook ak ay réseau yi nga xam ne du jeex moom. Facebook xam nga du jeex, waxtu wu ne mën nga cee julli day jot nga bëgg a boole xool Facebook ak maanaam boo fekkee yow yaa ngi ci internet ba julli jot nga ne ko fa tegg ñëw tàmbalee julli, sa xel du nekk julli gi, ci la nga doon xool lay ne muy dem. Kon jamono ji ne jamono xool la, te la ci gën a doy waar mooy saa yoo xoolee internet wala ngay seetaan télé, faw sa bët tege ci loo xam ni da nga am lu Yàlla aayal. Loolu moom yombuta moytu fi ne ci jamono ji ne. Te ni ma ko waxee mooy Yàlla yi li ngay xeeb nii di ko xool nii, loolu mooy yàq sa xol, da koy rey. Te mooy loolu yi ngay xeeb noonu ci ay mooy Yàlla, ci li ngay gis nii ci lu bon, li muy jëf ci yow ci sa xol, boo ko xamoon la muy njëkkee yow mooy da lay xañ xam-xam, loo jàng fàtte ko daanaka. Boo gisee xam-xam dëgg dëgg dañuy wax ak leer la. Ki ko Yàlla mooy ki nga xam ne dafa ragal Yàlla di moytoo gis lu bon. Si imaamu Shaafi'i dinaa ko nett lu bare bari, da doon ku mën a mokkal. Benn bis muy dem ca fay ñu jaaye mburu, nee na bëtam tege ci seen soxna soo xam ne xëy na mu tege ci soxna si foo xam ne du lu mu war a xool. Ba mu delloo ci daara ja mu gis ne moom lu mu jàng léegi daal ko tàmbalee fàtte. Nee na ma jàmbat ko sama sëriñ bi Wakiya. Nee na mu li mooy li mu wax ne shakawtu ila wakiin sua xifdi fa arsadani ila tarki almaasi wa axbarani bi anna al ilma nuurun wa nuurullahi la yuta li aasi. Mu ne ma li tax mënatoo mokkal mooy li nga fi teg bët, li nga fi xool li. Ma ne bu dee loolu kon noonu fi ne suñu njàng bi gone yi nga xam ne tey maanaam gone bu ne ma nga portable am boo xam ni lam cay la ca ne ca biir kenn mënu ko mel, kenn mënu ko gis, kooku mënoo mokkal. Moo tax pexe yi bari bu compo yi wala tàmbali maanaam bu ñu demee ba nar natt nit ñi, nga gis fu ne ñu dugg fa ak seeni big. Yàlla Yàlla musal ci kon xool lu ñu war a xool. Kon loolu it kon ku ne ci noonu war nga cee jihaat ba moytu ko. Maa ngi yemale foofu, mel ne maa ngi guddal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.